Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mbokk yi nga xamante ne yéen ñi topp Hizbut Rahman TV ak yi nga xamante ne dañuy topp ci HRND TV, ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen, di ñëwaat ak yéen ci jotaay yi nga xamante ne dañ koy amal fii ci Hizbut Rahman TV, ci seen bi nga xamante ne yitteem yëpp moom mooy fësal liggéey Cheikh Abdourahmane Mbacké ak jàngaleem ak li nga xamante ni moom la ko Cheikh Doudou Sow di liggéey, liggéey bu yaatu boobu doon liggéey boo xamante ni lu am solo la, askan wi war koo xam, ndax lu baax dañ ko war a yaatal ba ñëpp jot ci. Ñi nga xamante ni ñi def safaan ba dañ ci am yitte lool, di ci àndandoo, di jàppante, di nekk benn, di góorgóorlu ngir seen safaan boobu jëm kaw. Ñu def lu baax tamit dañoo war di àndandoo nekk benn te di ko fësal, di ko yaatal ba àdduna yëpp mën cee jot, ndax tamit amaana am na koo xamante ni bëgg na baax waaye daa xamul nu muy def ba baax wala gisul ku mu ci àndal. Su boobaa des na ko yaatal, mën na cee jot, suñu borom jaaral fa ak mbaaxam. Kon lu baax dañ ko yaatal, loolu rek dañ ci jublu. Ñu ñëw di waxtaani bu baax a baax ki nga xamante ni moo fi bàyyi ko, ku tedd ki Cheikh Abdourahmane Mbacké, nga xamante ni moom du jeex. Tey jii nag ñu bëgg waxtaanee Cheikh Abdourahmane Mbacké, bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa, mu nekk loo xamante ni ni mu ci meloon yéeme na te doy na waar lool, ndax ni mu bëggee woon Sëriñ Tuubaa moom loolu moom yéeme na, ndax bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa ñun mosuñoo gis ko bëgg Sëriñ Tuubaa noonu, ndax lépp lu mu la mas a wax rek da ciy wax incha allah ci mbaaxu sëriñ bi, lu mu wax rek balaa àggal la ci mbaaxu sëriñ bi. Bañ na ko ba bu ñu daan jox ndénkaan yi ñu jox dañuy déggal ni na ngeen saxoo jàng alxuraan ak xasida, te lu ngeen bëgg rek ngeen fas ko ci fasal seen waajur, waaye nag fas ci taalibe gu ñu nangu. Nga xam ne ak taalibe gu ñu nangu moom li mu ko doon wax nañ ko fas dafa bari lool. Nga xam ni kon loolu nekk na loo xamante ni lu xaw a jafe la, ñu war cee góorgóorlu bu baax. Waaye dem ba àgg ci ni bëgg Sëriñ Tuubaa farata la ci nit ko ñuul, loolu ci moom lañu mas a gis ku ci àgg, ndax moom daay dem ba yegg ci ni bind ni bëgg Sëriñ Tuubaa daal dafa nekk farat ci nit ku ñuul ku ne, nga bëgg Sëriñ Tuubaa dafa nekk farata ci yow, moom da ko def farata moom. Kon nga xam moom fi àgg ci bëgg Sëriñ Tuubaa moom loolu lu doy waar. Waaye balaa may dugg ci sori ci waxtaan bi, maa ngi toog sama ñaari mbokk taalibe Cheikh Mouhamadul Amin, moom tamit incha allah dina ñëw indi ñu tuuti ci Cheikh Abdourahmane Mbacké ni mu bëggee woon Sëriñ Tuubaa ci boppam. Maa ngi toog sama beneen wàll gi ak maam Cheikh moom tamit mu ñëw ñun Cheikh Abdourahmane Mbacké ci ni mu bëggee woon Sëriñ Tuubaa, bëgg gi mu ko bëggoon ñu waxtaan ci incha allah. Xam naa ni waxtaan bi dañ ko def waxtaan boo xam ne du gudd lool, xam naa xëy na bu mu kabaroo war na ñëw ba egg ci diggante bi rek, moom tamit mu toog bokk ci jotaay bi incha allah. Loolu laa lañ fas yéene waxtaani. Xam naa damay tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Amin rek, bu ko defee moom bu nuyoowee rek mën naa daal di dugg ci laaj bi Cheikh Abdourahmane Mbacké ak ni mu bëggee woon Sëriñ Tuubaa, ñu soog a ñu dugg ci waxtaan incha allah. Bismillah Cheikh Mouhamadul Amin, ñu ngi lay ziar bu baax.
Auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Wa aleykum assalaam wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, Jaalibatul Maraaxib, maa ngi lay sant bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci dalal bi. Tey ñoo ngi lay jéggalu bu baax a baax, di jéggalu tamit mbokku taalibe bi yëpp, tey jox ñëpp seen wàccuwaay, di sant yi mbokku taalibe yi ñuy seetaan ak di leen topp. Nooy ñaan Yàlla mu boole nu tawfeex, boole nu ngërëmal sëñ bi. Waaw, xanaa comme ni nga ko waxee rek, ba tey ñoo ngi wéyal di liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké rek ak di ko waxtaane si jamono bi ñu toll ak si waxtu yi ñu toll. Waaye tamit comme ni nga ko waxee, mooy waxtaane Cheikh Abdourahmane Mbacké ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu moom daanaka dafa nekk loo xamante ni bépp doomu aadama boo xamante ni mi ngi si kaw suuf tey, boo ko joxoon micro mën na la si waxtaan lu bare bare, ndax ñun ñëpp xam nañ ni Cheikh Abdourahmane Mbacké bi fi ñëwee ba ni mu fi bàyyeekoo amul benn yitte, Sëriñ Tuubaa rek la dëgmal. Waaye Sëriñ Tuubaa rek la jox boppam, lépp lu muy def da si boole Sëriñ Tuubaa, lépp lu muy wax it da si tudd Sëriñ Tuubaa. Kon loolu li muy wane mooy amul kenn, amul benn bëgg, amul benn jublu bu dul Sëriñ Tuubaa.
Waaye tamit comme ni nga ko waxee léegi, waaye tamit maanaam day jàngat nit ñi bëgg Sëriñ Tuubaa, yemu si bëgg rek yam ci, maanaam da ko wax ñu dégg. Ndax ñu bare bare dañoo jàpp ni maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa, boo nee bëgg naa Sëriñ Tuubaa rek toog fi nga toog rek jàpp sa ñaamur, loolu doy na. Cheikh Abdourahmane Mbacké ñëw xamal nit ñi, xamal taalibe yi ni leen déedéet du noonu. Bëgg Sëriñ Tuubaa li koy dëggal mooy lan? Mooy nit koo ne bëgg naa ko, da ngay toppi ay jeexitam, maanaam da ngay jël sa tànk nga teg ko fa mu tegoon tànkam. Loolu mooy dëggal bëgg gi. Waaye loolu bu amul rek kon bëgg gi moom ci kaw noonu la rek, waaye nekkul dëgg-dëgg bëgg gi tax ñu naan bëgg. Cheikh Abdourahmane Mbacké nag loolu la ñu jàngal, ndax moom bi mu ko waxee ba noppi dafa jëfe loola, maanaam daf ko jëfe. Jëfe gi mu ko jëfe nag si la ko maanaam murid yëpp ak mbokku taalibe yëpp royee, ñëpp dem ba dindee ko xam ne kat nii lañu bëgg Sëriñ Tuubaa, nii ko Cheikh Abdourahmane Mbacké defe noonu la ñuy bëgg Sëriñ Tuubaa. Waaye ndax bëgg Sëriñ Tuubaa nag du toog noonu di toog toog naan bëgg naa ko rek di sukkandiku si yenn bayit yi nga xamante ni maanaam léeg-léeg sëñ bi dafay faral di wax. Waaye tamit sëñ bi fu mu nee ne bëgg ma tamit am na faneen foo xamante ni beneen wetam day wax ne maanaam nañ ma liggéeyal, ndax sama liggéey bi maanaam Yàlla maanaam moo wax ni nit ñi nañu ñëw jébbalu si man, ku jébbalu si man mucc àdduna ak alaaxira. Kon loolu tamit mooy firndeel Sëriñ Tuubaa duñ ko bëgg rek yam si, waaye dañ koy liggéeyal. Loolee la Cheikh Abdourahmane Mbacké jàngale, waaye wax ko ñu dégg, waaye ba noppi jëf ko ñu gis. Waaye bëgg gi dafa mel ne sax booy xool mooy sabab thème yi ñu doon waxtaane, mooy thème jaamu Yàlla ak xam-xam bi ak maanu bi ak woyam. Loolee lépp man li ma jàpp dafa mel ne sabab bi maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa bi moo waral loolu. Bëgg Sëriñ Tuubaa bi moo waral sabab yooyu. Bëgg Sëriñ Tuubaa bi moo waral jaamu Yàlla bi. Bëgg Sëriñ Tuubaa bi moo waral nekk ci xam-xam, di nga xam lu ak di nga jëfe ba noppi di nga xam ne ak yeneen yu baree bare yoo xamante ni maanaam xëy na waxtu bi moo ko mayu, waaye mënoon nañ ci yaatal bu baax a baax. Ndax moom moo waxal boppam ne bëgg gi mu bëgg Yàlla moom Cheikh Abdourahmane Mbacké moo jëmbat si xolam bëgg Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa tamit moom tamit waxoon na ni sama dund gi ak dund Yàlla gi dafa dem ba jaxasoo nekk benn dund. Nee na sunu borom dem na sax ba naan ma bu ma waxati Yàlla sama borom, dee ma wax rek ni ma sama dëkkaale, maanaam yaa jaahil. Maanaam Sëriñ Tuubaa dafa dëkkaale woon ak boromam ba mu bind jaawartullaha bi furqa jaawartu bi furqaani rabbiyal mubiin malaktu nafsiya wa zaza kulla hin. Maanaam dafa dëkkaale woon ak Yàlla boromam. Te it dëgmal Yàlla sunu borom musul mooy ndigalam ci benn wet. Cheikh Abdourahmane Mbacké nag bi mu ñëwee noonu la dëgmale Sëriñ Tuubaa, musul mooy ndigalam ci benn wet ngir bëgg gi mu ko bëgg ak jeex gi mu jeex si moom. Ndax bëgg Sëriñ Tuubaa rek dafa doy jaamu Yàlla. Ndax Cheikh Abdourahmane Mbacké day jëmm joo xamante ne ponk yi muy def, maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa gi ak jaamu Yàlla gi ak xam-xam bi ak woyaf gi ak yeneen yu bare bare, benn boo ci tegoon rek day doy sëkk, maanaam day doy sëkk ak tagg. Waaye maanaam bépp boor, bépp fànn bu mu mënti dem si fànn yi ma la wax, da ngay yaakaar ne loolee rek moo ko taxoon jóg wala loolu rek moo ko andi woon ci kaw suuf. Kon moom li muy jàngal mooy lan? Mooy nitu Yàlla bu yegg si boromam day matale. Bépp fànn boo dem rek da ngay fekk mu matale ko sëkk. Cheikh Abdourahmane Mbacké noonee la deme woon ak si bëgg Sëriñ Tuubaa bi. Wax dëgg Yàlla daanaka boo xoolee sax lépp moom bëgg Sëriñ Tuubaa mooy sababu lépp. Te wax dëgg Yàlla dindi na doomu aadama yu baree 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 bare ci ni ñu waroon bëgg Sëriñ Tuubaa. Ndax da ngay gis yenn nit ñi dañuy faral di wax ñun de Sëriñ Tuubaa ña liñ daan dégg ñu koy wax si moom lu baree bare, lu demee ni ki maanaam ñàkk lekk gi ak ñàkk naan gi ak ñàkk nelaw, ñu baree bare dañ ko doon sikki sàkk. Waaye bi ñu gisee Cheikh Abdourahmane Mbacké si lañ ko gëm, maanaam Cheikh Abdourahmane Mbacké moo leen dëggalal loole. Ndax ñoom fekk na woon jamono Sëriñ Tuubaa te am na nit ñoo xamante ne ñoom lu ñu gisul rek dañ koy sikki sàkk. Waaye sikki sàkk googu Cheikh Abdourahmane Mbacké dafa ñëw dindi ko ba mu set, ndax dañu jàkkaarloo moom jëral mu koy def. Kon xam naa ni ñoo ngi bëgg guddal, dañuy tuub bu baax a baax, ndax am na yeneen mbokku taalibe yu fi nekk te it ñoo ngi gën a jekk te war ci yaatal bu baax a baax. Xanaa dañ koy wàcce foofu rek incha allah. Ñoo ngi tuub bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin, kàddu yi macha allah am na solo te tegtale. Xanaa ñu wéyal ak jotaay bi ba tey incha allah taala, di wax kii Ali Ba nga bàyyil ma xel waxtu bi foofu, temps bi nga xoolal ma bu baax mu bañ a gudd incha allah. Xanaa tamit di wax rek ni ko Cheikh Mouhamadul Amin waxee ci bëgg Sëñ Tuubaa gi, ndax bëgg Sëñ Tuubaa li mu wax dafa am solo. Doo ni dama bëgg Sëñ Tuubaa rek daal di yem ci loolu, de bëgg gi ay jëf la, xeeñtu li mu nekkoon. Boo ne damaa bëgg Sëñ Tuubaa, lii firndeel bëgg gi mooy da ngay dëgmal yoon Sëñ Tuubaa jaaroon fi nga xam te loolu sëñ bi xàll ni nañ ci dox, nga ne ci loolu. Ndax ki nga bëgg da ngay dox ci li mu bëgg, waaye bëgg naa dara ba noppi Saa yoo xëyee yaa ngi ci li nga xamante ne mooy safaan moom li mu bëgg, kooku bëgg googu ma ne soo ko tuddee ak bëgg. Ki ñu tuddee ni bëgg na Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ni moom dafa jël tànkam teg ko Sëñ Tuubaa tegoon tànk, maam di xeej Sëñ Tuubaa. Saa yu xëyee mi ngi ci yittey Sëñ Tuubaa, saa yu xëyee mi ngi ci jaamu Yàlla, sax ci li Sëriñ Tuubaa bëggoon. Ndax ki nga bëgg da ngay nekk ci li mu bëgg, waaye bëgg dara bu noppi nag nekk ci safaan ba, loolu tekkiwul ak bëgg. Cheikh Ibrahima Mbacké nag bi mu ñëwee moom dafa teg tànkam rek ci li nga xam ne loolu Sëñ Tuubaa bëgg, necc wéy ci, na ci liggéey boobu, necc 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 ba am ci lu kenn amul. Moo tax liggéey Sëñ Tuubaa bi da ci am lu kenn amul, ndax la ndëkkmal Sëñ Tuubaa rek ni mu fi ñëwee ba ni fi jógee. Ma ñëw dóori maam Cheikh incha allah, moom tamit mu ñëw ci Cheikh Abdourahmane Mbacké ak bëgg gi nga xamante ni bëggoon na ko Sëñ Tuubaa, yan kàddu lañ ci mën a jox? Bismillah, dóori maam Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Jaalibatul Maraaxib, di ngeen ziar bu baax, di sant bu baax si laaj bi. Cheikh Abdourahmane Mbacké ak bëgg Serigne Touba, loolu moom lu yaatoo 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 yaatoo. Xanaa dañ ciy jël rek bëgg Serigne Touba comme li nga jotoon wax si tàmbali bi, doy na ci farata la si bépp jullit. Waaw, bépp nit ku ñuul rek farata la fi yow bëgg Serigne Touba, maanaam waaye yemu ca, di ko doxee, di ko waxee, saa yu xëyee mi ngi si sëriñ bi. Daanaka lépp loo xamante ni jeexatu sëriñ bi la toppaat na ko muy ay mbindam, ndax loolu bëgg rek moo ko waral. Ndax bu ñu xoolee Abdullah Ibnu Umar bés naa romb garab bu ndaw, mu koy jubbante, ñu koy laaj loo si jublu, mu ne Yonent bi saa sallam mosoon naa toog si wetam. Waaye moom mbindu sëriñ bi bëri woon na ay jafe-jafe yu ci nekkoon ci moor yi, waaye yëpp mu yeesalaat ko rek ngir bëgg bëgg sëriñ bi, bëggul dara loo xamante ni day sooxee liggéeyu sëriñ bi. Waaw, yooyu yëpp bokk na ci bëgg Sëriñ Touba. Waaye fépp fu mu mës a dégg tamit liggéey Sëriñ Touba dana fa dem, moo xam xel kom la, moo xam dañuy waajal màggal borom Touba gi ca Touba sa mbale ma yëpp day dem teewe ko ngir bëgg gi mu bëgg Sëriñ Touba. Bëgg na Sëriñ Touba ba nga xamante ni ñun ñii daan ànd bokk di ànd, Yàlla dogal addi yi nga xamante ni daawoon naa ko yore sama loxo di ko jox, su ma ko yëkkatee jox ko ko dafa naan ma dafa nekk ci biir liggéey Sëriñ Touba bi. Kon maanaam kooku ku bëggoon Sëriñ Touba la, bëggoon na Sëriñ Touba daal ba nga xamante ni moom Yàlla dogal na sax mu doon ko. Waaw, bëgg gi mu ko bëggoon dafa dem ba mu yóbbee ko mu doon ko, mu doon sëriñ bi. Kon daal wax dëgg Yàlla naa dañuy gàttal rek ñu jox mu kabaroo mu wéyal. Wax dëgg Yàlla mënoon naa gën a yaatu nag, waaye ñu ngi tuub bu baax a baax a baax. Waaye Cheikh Abdourahmane Mbacké moom bëggam ak Sëriñ Touba moom ñëpp seede nañ ko, wax dëgg Yàlla ñëpp seede nañ ko. Jërëjëf suñu jàll
Waa kay jëriñ maam Cheikh, kàddu yi gàtt na lool te am solo. Li naan wax ji gën ci wax ji mooy wax ju gàtt te tegtal, te gàtt na lool waaye tegtal na lu ba ëmb na lu bare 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 bare. Waaye nag li ñu waxtaane moo rëy, incha allah dañ koy def ci ay jotaay yu bare bare rek ngir bañ ko yàkkamti, ndax nit ñi mën ko jëriñoo. Cheikh Ibrahima Mbacké ni mu bëggee woon Sëriñ Tuubaa dafa doy waar. Waaye boo xoolee ko tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ni mu bëggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaral ko lu ne, nga gis liggéey bi mu doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daraloon na ko tumuraan, daraloon na ko ñu tàqale ko ak njabootam, génne ko, teg ko coono yu nekk ngir la bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal. Bëgg googu dafa dem ba far lépp loo xamante ne coono la woon boo xam ne war na ko yëg ci yaramam. Waaye Cheikh Abraham Mbacké bi mu ñëwee tamit, ñi nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg googu la am Sëriñ Tuubaa ba jeex takk ci moom. Da ko bëgg ba doon ni Sëriñ Tuubaa bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko ba doon ko zaahir ak baatin, bëgg ak liggéey ci la Sëriñ Tuubaa doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zaahir ak baatin. Cheikh Abraham Mbacké bi mu ñëwee tamit bëgg Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal ko, dox ci yittee Sëriñ Tuubaa, ci la nekk, ci la nekk ba doon Sëriñ Tuubaa, ba doon Sëriñ Tuubaa. Loolu tamit nga xamante ni lu feeñaat la ci mbir mi. Waaye pour bañ a guddal rek waxtaan bi, incha allah damay jëwriñ mu kabar moom tamit mu ñëw ci Cheikh Abraham Mbacké tamit ak bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko Sëriñ Tuubaa, moom tamit lu ñu ci mën a wax ci mbir moom. Xam naa bu àggalee rek dañuy xool jotaay bi. Ah, xam naa man sama benn waaju fi nekk sëñ Sam, moom tamit moom ma dimbale ko mu jege si rek daa ci mën a am ay kii waxuñu Sëñ Cheikh Abdourahmane ak bëgg bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye gannaaw loolu damay ñëw ci Makabro incha allah, bu noppee rek incha allah ñu soog a dugg ci loolu. Makabro, ginnaaw bi nga nuyowee rek, laaj bi mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké ak ni mu bëggee woon Sëriñ Tuubaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jawriñ Jaalibatul Maraaxib, ñu ngi lay delloo nuyoo, di leen ziar bu baax a baax, di ziar bokk taalibe bi fi toog ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam. Ñu ngi koy ziar te it di sàkku ci moom ñaan, te it di ko ñaanal, di ko baal xaq, di ko baal xaq. Di ñaan rek sunu borom jotaay bi Yàlla doon sunu jotaay Keroog yawmal qiyaam ci aljanna ñu ànd koog Cheikh Abdourahmane Mbacké. Waaw, laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la. Cheikh Abdourahmane Mbacké, bëgg gi nga xam ne moom bëggoon ku tedd ki Cheikhul Khadim, loolu moom lu leer ñëpp la. Ndax bu ñu dindee rek maqaama bi mu am, mu jaddit bi ñu dindi ko teg taalibe ak sëriñ, mun nañ wax ni moo gën ci taalibe Sëriñ Touba yi. Loolu moom lu wér la, maanaam bëgg gi mu bëgg Sëriñ Touba, mos ñu gis ku ko bëggee noonu sëriñ bu mag bi. Ndax munoon na woy, bind ay xasaayid, ndax lépp lu ñuy jàng jàng na ko, lépp loo xam ne it mun na ko bind digganteem ak boroom ay ñaan mënoon na ko bind, waaye mu jël lépp rek jox ko Serigne Touba, ndax xam njëriñ gi nekk ci liggéeyal Serigne Touba. Ba daa woon na wax ni sax Serigne Touba da doon wax ni dafa gis di sunu boroom di fay ku ko liggéeyal, ba moom mu doon ñaan boroomam mu nekk ñaari jëmm ngir benn jëmm bi di liggéeyal benn jëmm boobu. Kon mu xam pay googu ak ngëneel yi ci nekk ak dara yi ci nekk, waaye mu xam Serigne Touba fi mu toll woon ci boroomam, ndax ñu bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp Serigne Touba moo ci raw. Ndax Serigne Touba moo suñ bi suñ mag wax na ko, nee na sunu boroom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sakk ci sunu boroom subhanahu wa taala mu def ko muy Xaadimu rasul, muy liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg gi nga xam ne moom la Serigne Touba bëggoon Yonent bi, ba bëggul dara, bëggul boppam, bëggul njabootam, bëggul alalam, ba diineem léppam daf ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, deretam. Ba Ahmadu Mughniyan sax daa wax na, am na ñu wax ni deretam la doon jël di ko bind, maanaam tur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu naan bu ma amoon ndox wurus moom laa koy bindee. Loolu yëpp cofeel gi mu amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak coono gi mu daj yëpp rek ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Cheikh Ibrahima Mbacké it bi mu ñëwee gis loolu, xam ni bunt bii xam ni moo gën a gaaw ngir dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jóge ci moom jëm ci Yàlla, mooy jaar ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ba am na sax benn Serigne Qadir bu ko waxoon nee ne Serigne Touba mu ngi mel ci nit Yàlla yi, pour ñu gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw Serigne Touba mel ne ku yëngu, bu yëngoo ñu gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu nee teg kenn du ko gis. Kon moo dox diggante nit Yàlla yépp ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg gi nga xam ne moom la ko bëggoon ba daaw wax ni xubbul xadimu ila suudaani muftarad, nee na bëgg Serigne Touba ci nit ku ñuul farata la. Daawoon na wax ci ay waxam ni lépp lu waay mos lu mu neex neex neex, bëgg Serigne Touba te Yàlla rek tax moo ko dàq. Waaye nag nga gis ñi nga xam ni Serigne Touba waxoon ni xasaayid yi wutewul ak mu jël suñu jëmmam ci maanaam di ñu ko jox, maanaam noonu la mel, maanaam xasaayid yi daanaka jëmmam la. Nga xam ni xéroon ci ba daan wax ni xasaayid yi na ngeen koy jàng, donte sax benn bayit da ci nit mën, bis bu yeewoo ak lu waxtu wi xat-xat na koy jàng. Waaye nag fu mu toll lépp lu muy ñaan ak képp koo xam ne mu ngi wax ci yow, lépp loo xam ne daraja la muy ngëneel lu jóge ci suñu borom, day wax ci mbaaxum sëriñ bi, maanaam ngir xam dayoo gi nga xam ni moom la sëriñ bi am ci diggante ak boromam. Xam ni tamit bëgg mooy liy jëriñ taalibe ci sëriñam, ndax boo xoolee ci sifatu sadiq al murid dañuy wax ni as-sidqu fi mahabbati cheikh abad, maanaam di ci dëgg dëgg gi nga xam mooy dëgg dëgg, maanaam taalibe li tax muy jëriñ ci sëriñam mooy cofeel gi. Kon cofeel googu mu rawoon ci ñëpp ba tax gisu ko ci zahir, gisu ko ci zahir, ba tax daawoon liggéeyal ay njabootam, lépp lu ñu woote luy toog Serigne Touba mu daan ci def yitteem yëpp. Daawul woon rek nekk comme Serigne si nga xam ni dañuy waare di digle rek, maanaam ngir soññ taalibe bi dem fa ba nag moom nekk ci ay yitteem, déedéet, def leen daan soññ, waaye nag ba nag mu njëkk ci liggéey bi. Ndax boo xoolee rek liggéey Xelcom bi daf loolu yëpp daf lay won ni bëgg gi nga xam ne moom la bëggoon Serigne Touba, nga xam ni bu tàmbalee di liggéey fépp fu ko waxtu fekk foofu lay jullee, bu noppee day wëy, du sax delluwaat ca dal ba, ngir rek xam liggéeyal Serigne Touba li ci nekk. Waaye xam tamit bëgg Serigne Touba li ci nekk, ndax bëgg ko moo tax ngay am, maanaam mooy tax nga am li nga bëgg. Ndax Alquran dafa wax ni qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Bu ngeen bëggee bëgg Yàlla da ngeen topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ngeen ko toppee rek li ngeen bëgg ci sunu borom subhanahu wa taala da ngeen koy am. Moo tax mu teel ko xam moom, mu jël tànkam bii teg ko fi Serigne Touba tegoon tànkam, fas yéene liggéeyal Serigne Touba, fas yéene ko liggéey liggéey boo xam ni keneen doonu ko liggéey te kenn mosu ko liggéey liggéey bu mel noonu. Ndax mbindum Serigne Touba fu mu toll mu ngi koy yeesalaat ci loxoom bu tedd ba, waaye mu ngi koy yeesalaat ci làmmiñam bu leer woowu. Lépp loo xam ne rek Serigne Touba bàyyi woon na ko fu muy ndono, mu bëgg murit ñëpp jariñu ci, mu taxaw xar ci tànk tubayam Taxaw ci loolu, nekk murit boo xam ne ñëpp dañuy roy ci moom. Dafa wax ni képp ku wax ni dama bëgg Serigne Touba, da ngay roy Serigne Touba, waaye nag Serigne Touba do aw pénk, yow nga aw sowu. Loo tax du bëgg Serigne Touba. Te mu waxoon ni daan wax ni képp ku njort ni fi Serigne Touba yegg ci boroomam am na ku tolloog moom ci maanaam ci tolluwaay ci boroomam, kon de ku umpale la, ku umpale Yàlla la wala ku gëmul Yàlla la. Kon loolu yëpp day wane ni cofeel gi mu amoon ci Serigne Touba, bañ na ko ba képp koo xam ne rek maanaam murit nga, cofeel gi muy am ci yow, rawatina loo xam ni dafa bokk ci sëñ bu mag bi. Kon nag cofeelam ci Serigne Touba fii buñ fi toogoon ba lay tukki mën ñu ko jeexal, ndax cofeel la goo xam ni mënoo ko natt. Serigne Touba dafa wax ni wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu saada tabyaddu, xar kanam gi nga xam ne daf ma sopp te Yàlla rek tax, bu ëllëgee xar kanamam day leer nañ ni xar kanamu nit ñu baax ñi ni ñu leer. Te wax na ci wakaan xaqan ni qulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjah rabbil muslihu, képp koo xam ne rek ku nar a texe nga di nga ma sopp. Waaye nag Cheikh Abdourahmane Mbacké dafa xam sëriñ bi ni Cheikh Ibrahima xam ni noonu la defoon ci sëriñ bi, ba xamee ni dafa ñëw ci moom xam ni lépp li mu bëgg ci moom la koy amee, moo tax mu jox ko léppam. Sëriñ bi bi mu fi ñëwee it mu xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam asmaan bii moo ko doon tiim te suuf si la doon dëgg, te lépp loo xam ne rek bu ko defee dina am li mu bëgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu taxaw ci tem ba am loo maanaam lu kenn amul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Cheikh Abdourahmane Mbacké it bu mu ñëwee xam ne asmaan bii moo doon tiim ku tedd ki, suuf si la doon dox, mu taxaw tem maanaam jaayante ba lépp loo xam ne li mu bëggoon am ci Sëriñ Tuubaa mu am ci lu kenn amul. Ndax daawoon na sax ñaan ci ay ñaanam, maanaam bu jàngalee téere ba jeexal dinaa na ngeen may ñaanal mu ëppalee ci li Sëriñ Tuubaa di séddale. Kon nag te Sëriñ Muntaxa dëggal na loolu. Sëriñ Abdourahmane Mbacké li mu doon ñaan mu ëppale ci li Sëriñ Tuubaa di séddale, ndax Sëriñ Samba wax na ni lépp lu Yàlla di séddale ci loxoy Sëriñ Tuubaa la koy jaare, ndax dafa toog bu toogaak sunu borom subhaanahu wa taala. Kon nag xam gi mu ko xam moo taxoon mu jaayante bëgg ko bëgg goo xam ni amul kenn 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 dañ ko ci roy, waaye munoo maanaam munoo ko ci jot mukk mukk mukk. Ne xamee ñu njëkk ne mun ñu woon jot Cheikh Ibra ci liggéeyal sëriñ bi ak bëgg ko, noonu la ñi nga xam ne ñoo fekkee jamono Cheikh Abdourahmane Mbacké noonu la nottee ci maanaam ni mu bëgg woon sëriñ bi ak liggéeyal ko, noonu la ci nottee. Ndax jamono bu nekk rek ak li sunu borom subhanahu wa taala di dogal. Kon nag loolu Yàlla moo ko dogal. Kon ñu ngi tubaat baax a baax, xanaa ñu gàttal lu fi di tubaat baax a baax ci kàddu yi.
Waaw, macha allah, ko waxtaan bi am na solo lool te tekk na, macha allah. Cheikh Abdourahmane Mbacké daal bëgg gi bëggoon Sëriñ Tuubaa bëgg gu yéeme loon koo xamante ni benn waar lool. Comme ni nga ko waxee léegi rek, nga xamante ni sëriñ bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu daan bind xasida yi daan bind daa joo xam ne daa ju xonq la daan bindee tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëggum ko bëgg. Jëm bés ñëw muy bind ci xasida di bind ba daaju xonq di jeex, amul daa joo xamante ne ci lay bind tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saa yu ñëwee ba ci bërëb boo xam ne daa war a bind tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da koy tëb, di ko tëb yàgg xelam dem ci ne ah man sama deret ji daa xonq, mu daal di jël saab si ma yoroon daal ci yaram bi, deret ji génn, mu capp ci xel mi daal di bind tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kii ma bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Cheikh Abdourahmane Mbacké tamit bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom bi mu ñëwee nii la bëggee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax guddeem bëccëgam suba ngoon lépp mën na ci liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi, na ci liggéey bi moo jaral ko lépp. Loolee moo ko yëbbee xasida yi ci bari mën na ci di bindaat di yeesal, sonn ci loolu ndeysaan, di liggéey Sëriñ Tuubaa, dem bay ñaan fu mu jàngalee téere ba téere ba jeex mu ñaan ni na ngeen ñaanal ki doon leeral mbir mi ci wolof, liggéey bi Sëriñ Tuubaa di liggéey mu ëppale ci. Te loolu suñu borom defal na ko ko, liggéey bi Sëriñ Tuubaa di liggéey ñëpp xam nañ ni moo ci ëppale. Kon ñun tamit ñu ngi ñaan tamit liggéey bi ñuy liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké ñun tamit nañ ci ëppale. Waaw, liggéey bi nga xam dañ koy liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké ñun nañ bokk ci ñi ci ëppale, ñu ngi koy ñaan. Te képp ku dégg suñu kàddu ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ko ñu ëppale ci liggéey bi liggéey Cheikh Abdourahmane Mbacké di liggéey. Voilà jëwriñ, incha allah nga xool ma temps fu mu toll rek, bu dee des na tuuti ma jël sama jëwriñ bi sëñ Sam, incha allah moom may ko mu jege si rek, moom tamit barkeelu ci sëñ Cheikh Abdourahmane Mbacké bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa, moom tamit mu indi ma ci tuuti ay leeral ci Cheikh Abdourahmane Mbacké ni mu bëggee woon Sëriñ Tuubaa laa bëgg nga ñëwal ma ci sëñ Sam Mbaye. Maa lay jaar bu baax naka tawee.
Waaw, ñu ngi siyaaraat bu baax a baax jëri jaay bi, ñu ngi delloo siyaar di nuyu mbokk taalibe yi ñu bokkal jotaay bi, di jiital Cheikh Mamadou Lamine moom mu njëkk jël kàddu ak maam Cheikh jëriñ bi ñu leen di nuyu bu baax di leen siyaar. Daanaka moom sof ay kàddu ci seeni kàddu moom dina diis lool ngir kàddu yi fi jot a wàcc moom wax dëgg Yàlla moom lépp lu waaye bëgg a xam ci Sëñ.
Abdourahmane ak Serigne Touba rek moom kàddu yi boo ko dégloo di nga ci am lu la leer nañ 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 incha Allah. Waaye comme Sëñ Abdourahmane moom day géej, géej moom àdduna bi yëpp mën nañ soobandoo ci biir te du tax ñu fees géej gi. Kon ku ne da nga cee wax la nga xam rek. Sëñ Abdou moom ñun moom duñu sikki sàkk ni mu mel ci Serigne Touba mukk ci àddina, duñ ko sikki sàkk mukk, ndax ñun ñëpp xam nañ ne fentaloon nañ ko ay way di ko ko way, waaye bëgg Serigne Touba dem na ba yóbboo ci ni fépp turam nekk nañ ko dindi def ko turu Serigne. Kon loolu fa la bëgg nit mën a yem, ndax nit ñun ñëpp xam nañ ne bëgg ko, bëgg ko tagg, bëgg ko way, ndax bari na fi sëriñ yoo xam ne dañuy woo ay waykat di leen fay ngir ñu way leen. Moom nag léppam da koo jébbal Serigne Touba ba wax ne nañ dindi ay turam def ko turu Serigne Touba. Daana am na sax yoon mu ko mujjee ndeysaan di nettali ci benn jëmm defaru gi mu defaru, ni mu yéeme ba mu yéem ñëpp. Waaye biñ demee ba gëstu ko daal xam na ni xaside yi rek ak bëgg Serigne Touba moo ko defar noonu mu mel. Looloo waral bu fa daan ñëw mu daan sonn lool ci soññee ci xaside yi. Waaw, bokk na ci ndénkaaneem yi daan na ndénkaane Yàlla may ñu taalib bu ñu nangu ak ngërëmul Serigne Touba. Loolu bokk na ci ay ndénkaane. Yal na Yàlla defal taalib bu ñu nangu ak ngërëmul Serigne Touba. Loolu daan na ko wax lu bari lool ndeysaan, ngir xam ngërëmul Serigne Touba li ci nekk ak Serigne Touba nangul la sa ak taalib li ci nekk. Moom de ku ko daan ñaan lu bare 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 ngir bëgg gi mu bëgg Serigne Touba. Ah, sëñ Sidi Moxtaar wax na ne sëñ Abdourahmane dafa dëgmal Serigne Touba ba raw ay baayam, raw ay magam, dem ba jeex ci moom tàkk. Kon loolu ñoom ñi nga xamante ni ay waajur lañ ci moom seere nañ ne kii ni mu bëggee Serigne Touba kenn bëggee wuñu ko. Ñoom ay waajur ci moom seere nañ loolu. Waaw, kon sëñ Abdourahmane moom digganteem ak Serigne Touba moom ñu ko doon wax moom day yéeme lool. Waaw, day doy waar lool wax dëgg Yàlla, ndax moom da nga koy xool gis Serigne Touba, loolu rek doy na ci bëgg. Nga gis nit rek gis ki mu bëgg, loolu dafay wane ni kii moom dafa bëgg nit ki liggéeyal ko ba jeex ci moom tàkk ba bay moom. Waaw, bay moom mosoo fa ñëw ba jóge fa te tudd loolu Serigne Touba mënul nekk. Doo fa toog ba jóge fa mu lay tuddal boppam mukk. Serigne Touba rek la lay wax, Serigne Touba rek, Yàlla nañ am ngërëmu Serigne Touba, loolu dong daal mooy waxam. Kon moom ni nga xamante ni noonu la saxaaba yi meloon ci yonent bi di ko liggéeyal, sonnoon ci ñu moom lool, moom noonu la meloon ci Serigne Touba. Mu am dégg naa ci kàddoom mu ni gannaaw Alxuraan ak xadis, waxu Serigne Touba moo féete kaw bépp wax. Loolu wax na ko, wax ne it lépp lu waay di mos lu mu neex neex bëgg Serigne Touba dëgg dëgg moo ko tax. Kon Sëñ Abdourahmane daal, ah, ñun de dañuy ñaan moom lu mu ñaanoon ci digganteem ak Serigne Touba, ñun dañuy ñaan suñu diggante ak moom loolu Yàlla nañu am ci ñun. Waaw, moom ñaan nañu daal lépp lu Serigne Touba di séddale daal moom na ci ëppale, ñu nit lépp lu moom lu muy séddale ñun nañ ci ëppale. Waaw, ndax moom dafa nëbb boppam di wane Serigne Touba. Bari na ñu bokk ci yoon wi sant sant wi, ñoom dañuy nëbb Serigne Touba di wane seen bopp. Am gis nañ ko bu baax ñoo xam daañ toog ci jotaay ba jóg di tudd Serigne Touba. Moom nag mosoo dégg mu wax baatu man ba ci jëm boppam moom, lu dul keroog bi muy joxe ndigal ni nañ dindi turam ci way la wax ne ndigal lii kat man maa ko joxe. Loolu boobu laa mos a dégg mu ni man, te li tax mu wax ko mooy bëgg bëgg Serigne Touba. Waaw, mu ne lii may waaj a wax nag sama wax la, man maa ko wax, mooy lépp luñ ma woyoon nañ ko dindi sama def ko turu Serigne Touba. Te li tax mu wax ko mooy bëgg Serigne Touba rek moo tax mu indi baatu man. Kon moom musta feeñal dara ci jëmmam, musta feeñal dara ci jëmmam, ci mbindam, ci waxam, ci léppam. Kon daal dañ koy gàttandi foofu ngir xol yi feet, waxtaan wi du mën a yaatu lool. Am nañ yeneen waxtaan yu ñu war a amaat incha Allah ci yeneen jotaay, daan am yeneen qualité yu ñu waxtaan ci moom. Ginnaaw tey daal ponk bi lañ ubbi woon, ñu ngi ciy tënk foofu rek incha Allah. Waxtu wi jege na ba beneen jotaay bi soobee Yàlla.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Samba, kàddu yi rafet na, takk leen na. Li doon jublaay wax ji rek mooy wax jéem a waxtaani Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak ni mu bëggee woon Serigne Touba ak ni nga xamante ne noonu la liggéeyal Serigne Touba.
Ak li mu doon ñaan suñu borom subhanahu wa taala, di ñaan képp koo xam ne dégg nga ay kàddoom yi muy jàngale ci téere yi, nga ñaanal ko ki ko doon leeral ci leen wolof, suñu borom defal ko mu ëppal ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Loolee suñu borom defal na ko. Ñun tam ñu ngi ñaan ñëpp koo xam, képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñu kàddu, nga ñaanal ñu liggéey bi ñu liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké, ñun tamit ñu bokk ci ñoo xam ne dañ ci ëppale. Ñun loolu mooy suñu yitte daal, ndax kenn ku ne ak li ko suñu borom xir mu jublu ci, ndax ñi liggéey àdduna te àdduna kese ñor leen, ñu ngi ci góorgóorlu. Kenn ku nekk yaa ngi góorgóorlu ca la nga nekk. Am na koo xamante ne fi mu ne ka muy liggéeyanteel ab nitu àdduna kese la wala ab buur àdduna kese la, te saa yu xëyee mi ngi def yitteem ngir dab bànneex buur àdduna boobu ngir am ci moom la bëgg. Ñun tamit suñu yitte mooy liggéey nit Yàlla ngir am ci moom ay may yu kawe. Loolu mooy suñu yitte. Ñu ngi jéglu lu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, yéen ñi doon seetaan Hizbut Rahman TV. Ñu leen jox dig daje incha Allah ci beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.